Phénomène la. Nit ñi ni phénomène la, ñu ne déedéet xewit la, ñu ne déedéet xewit la, moom mu ne feebar la. Ñett yépp mënoo cee génne benn, ndax métit bi mu metti mooy nit boo xam ne yaa ngi jóg di dem à l'aventure, te yow li ngay daw di fekki gént rek moo la ko jaay. Mame Diarra Fam moo jël avion dem yoon benn bis, jóge benn bis Italie wala Espagne wala Amérique, ñëw wàcc aéroport, indi ay valise am, indi tuuti xaalis, xëy na peut-être mën na am million la, mën na am, parce que dundu moodu moodu xam nga dafa yomb, mën na am 2 million, nga gis ko mu takk ñetti chaîne, sol daal yu bees, nangam nangam, nga yaakaar ne maanaam foofu mooy l'Eldorado, mooy maanaam réew mu baax mi. Or que damay wax toujours ni ci immigration dafa am ay vendeurs d'illusion. Vendeurs d'illusion yi nag ñoo yóbbee tey xale yi li nga xamante ni moom moo xew ci immigration. Parce que man dëkk naa Italie, nekk fa, nekk bokk ci association yi, am lu ma fa doon ci kilifa association yi. Mais dañu mus a wax que ni xale yi bu ñuy tukki nañu fexe ba am visa. Mais waxuñu visa, li jiitu mooy nañu fexe ba am métier. Parce que ñun da ngay ñëw ba Italie par exemple, ñu fayal la 5 million, nga ñëw Italie xëy suba teel ñu jox la benn kees bu toll nii, def ci ñetti per ak ñaari lam ak dara, ne la demal jaay saaxaan. Saaxaan moo tudd loo xamante ne ay jara la, ay per, ay lam, nga dem taxaw ci station yi wala nga taxaw ci buntu hôpital yi di ko jaay. Loolu est-ce que am na lu mu gënoon du toogoon fii yor sa 4 millions, développer sa benn entreprise, maanaam nga commencé di liggéey liggéey boo xamante ne am na solo? Ah, loolu xëy na peut-être nekk loo xamante ne ci li yóbbee xale yi ñu jàpp ni fii la, fii mooy yoon bi. Beneen bi ma jàpp ni ku xam ne fi ngay jëm amoo ci yoon bu baax te mun nga cee faatoo, kon lan ngay doon jóg di dem ci yoon boobu ba war fa mun faatoo? Donc mu nekk loo xamante ne lu doy waar la ci immigration clandestine. Nga dem ci benn dëkk, dëkk bi amoo yoon, yoroo oto, yoroo avion, nga dem génn dem ci dëkk, dem ci géej, géej amul bànqaas, nga faatu. Xanaa ki koy def li waa ji wax ni feebar la, kon mun nañ ko classer ku feebar, parce que feebar la. Ndax xale yi nga xamante ne ñooy jóg di dem, loolu xam nañ ko, xam nañ ni géej amul baat bànqaas. Sa moroom day dem egg woo la ni la egsi naa rek, wala sa moroom dem egg faatu ñu tàggee ko. Beneen phénomène bi feebar la ci wàllum réew mi ñu nekk, parce que réew mi ñu nekk dafa am lu mu baaxoo. Xale yi dañoo amoon yaakaar, ñu ne ñu dig leen ay emploi, ba tax ñu jële fi le président Abdoulaye Wade. Dañ ne woon ku amul liggéey ñëpp yëkkati seen loxo, ñu diggee 100 000 emplois par an. Ñun ba ñu dalee liggéey ci loolu ba léegi, slogan sur slogan, ba tey slogan xëyu ndaw yi, am na ci ndaw yoo xamante ni duñu fayeeku lu mat 100 000 francs. Bon, pour te dire rek, donc kooku bu waree yor yaayam, war a yor papaam, war a yor seen waa kër, war a yor wala mu am soxna ak ay doom, mais kooku amul espoir. Beneen bi muy ñàkk espoir la loolu noonu. Mais beneen bi nekk na loo xamante ni ci beneen wàll bi nga gis jigéen mu yor doomam ak njabootam dem dugg ci gaal gi. Léegi kooku noonu munoo ko qualifier ku am responsabilité sociétale, munoo ko calculer nit loo ko mën a calculer feebar la, parce que xewit boo gis ñaare feebar da ciy lalu. Moi je pense que donc nekk na loo xam ne que psychologiquement dafa jàpp nit ñi, mooy le fait d'immigrer. Mais beneen bi nag moo gën a grave, mooy que immigration clandestine nekkul ne nit ñi ñoo koy defal seen bopp. Gaal gi départ Thiaroye Géej, est-ce que jàpp xam ngeen gaal gi ko xaar Espagne ban gaal la? Kan moo fay gaal gi? Ku joxe gaal gi ko xaar Espagne? Ku leen jox gasoil? Ku fay ña ca nekk di leen teeru? Donc lobby bi sori na ba dem ci communauté européenne, parce que immigration clandestine li ciy génn ci alal, boo demoon tey Italie ci camp yi, ñi ñu jàpp dañ leen dugal ci camp, jàpp ñu la rek nga toog ci camp bi de, parce que fii da ngay dégg ñu naan waaw man sama doom boobu ba léegi dafa dem dañ ko jàpp. Non, dañ koy jàpp dugal ci camp yi, il vit bien.
Dañ ko jox fu mu tëdd, muy liggéey ci biir camp bi, ñu di ko fay, muy génn dox soxlaam comme man, comme yow, kenn nekku ci kaso. Mais fa ñu nekk dañ leen faa boole di xaar, maanaam façon bu ñu leen fexee ba may leen këyit. Ñun Sénégal ñoo ci gën a néew doole, parce que ñun nekkuñu. Boo demee jógee par exemple Mali, Burkina Faso, Guinée, affaire yooyu, am nga droit produire document boo xamante ne day tax ñu may la benn këyit boo xamante ni ñu ngi ko tuddee asile politique. Mais ñun Sénégal, nous sommes un pays de paix. Ba barki dem ba ñuy wax waxu attentat, guerre, nangam nangam, mais pays de paix la ñu woon. Léegi pays de paix boobu musuñu bokk ci li nga xamante ne moom mooy loolu ñu tuddee ay asile politique, daawuñu ko may sénégalais. Mais ak phénomène Barça Barsàq bi, bari na ci nit ñoo xam ni sénégalais lañ, mais rëcc nañ. Suñuy wax ñenn ñi ñuy wax ni ñun ñu ngi juddoo ci sous région bi Casamance, y a la guerre, pro document yi ñuy produire yooyu lañ ciy def. Donc muy mbir boo xamante ni daal man jàpp naa ni état bi dafa redoubler d'effort. Su ma xoolee man sama trajectoire fi ma jaar ci immigration clandestine, xamee ko noonu ba egg si fii, bu ma neexee ma ni état bi mënu ci dara. Lim ci mën mooy surveiller ses côtes ba benn gaal du fi embarqué, te am nañ moyens yi, parce que bu ñu buggee xëy suba teel dem di taxawaalu ji pour uti ay militants, dañuy dajale oto yi ci état bi yëpp def ko. Bu ñu soxla woon bateau, dañ koy ut léegi def ko. Donc ut bateau bu surveiller côtes yi ba benn doomu Sénégal wala benn bateau dootul génn Sénégal di dem. Fu 150 embarqué ci benn bateau, benn gaal, benn guddi, bu doon 4 heures du matin, ilimaan romb na leen fa, maa naayam di noddi ca jàkka ja. Le Sénégalais est complice ci commencé ci biir kër yi, parce que da ngay gis koo xam ne yaayam dafay nekk dajale nattam, yëkkati ko jox ko doomam, di ko nëbb nit kuy jaay lu bon, ba keroog mu départ dem, ñu ne feeñul, mu commencé yuuxu naan sama doom dem na, bi muy dem yëguma ko. Ba nga koy waajal am nga ci bàkkaar, parce que da nga nëbbutu. Bi mu faatoo, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, yaag moom yéen a bokk xeetu bàkkaar bi mu am. Muy daanaka lii ñuy dem, am na ñoo xamante ne bu ñu ci faatoo tey dañoo xaru, parce que xamoon nañu ne géej kenn du ci demee, du yoonu, surtout gaal kenn du ko yeb ba mat 100 di ci dem. Moi je pense que l'immigration clandestine, ñëpp mën nañ ci wax seen xalaatu bopp, waxuñu sax techniquement li ci xew lépp, mais xalaat ci diggante nit ak nit ak lu nit xam rek, mun nañ cee wax lu dul jeex. Dama bëgg ñu xam benn affaire: man ànduma ci. Man mii ngay gis nii, te li may wax am na ñu may xool, ñenn ñi ñu ngi Italie, ñenn ñi bu leen neexoon man la demal bërëb sàngam nga interviewé diw. Man mii di wax ak yow, garanti naa sama document aéroport Malpensa ba tey ci sénégalais bu ñu war a wàññi. Li may wax, consul général yi fa nekkoon am na ñu ko ci xam, ñi nga xamante ne ñooy personnelu consul bi mun nañ ko. Kon xam nga man mun nañ ko témoigner. Kon xam nga man kuy wàññi nit doo ko commencé ci man, parce que man dama jàpp nit fu mu nekk, même bu ko fa loi frappé, sénégalais ba fa nekk te ëpp ko fa droit ci wàllum këyit, da ko war a taxawu ba mu nekk ci les mêmes droits bu ëllëgee. Comprendre nga li ma la wax? Kon man gouvernement buy wax ne nañu wàññi nit ñi, wala boog état bu koy wax wala lu dem noonu, man duma ci d'accord, parce que man kenn xëyul suba teel Europe am fa këyit. Man bi ma demee Europe, visa laa yóbbaale. Ba sama visa jeexee, damaa toog, nekk naa fi quelque temps clandestin comme ni ñëpp di wax. Yàlla indi lay legge, ma am loi, maanaam loi bu génn pour defaral nit ñi këyit, ma déposé am comme ñëpp. Yaa ngi dégg, cursus yi ak processus yi dañoo wuute, ñii dañoo gaawle, ñii yéexle, selon wërsëg yi nga xam ne Yàlla moo ko bind. Mais nit bu xasee ba jóge fii, waxuma sacrifier vie am, mais bàyyi léppam rek, wane ginnaaw ngir am yaakaar ba egsi ca fa mu doon jëm, man jàpp naa ni wàññi ko du gën. Waaye nag gis nga souveraineté bi ñu am ñun Sénégal, ba boo nee sénégalais bi doxalal bi loi bu jóge bitim réew, gouvernement Sénégal ne la ñun nous sommes un pays souverain. L'Italie est souverain, dégg nga? Noonu la Espagne amee souveraineté, noonu la Amérique amee souveraineté. Donc jàpp naa ne kenn ku nekk yaay xool la la doy ci sa dëkk nga engagé ko. Am na ci yoo xam ne même bu ko gouvernement bi signé wul te Espagne décidé def ko, gouvernement bi mënu ci dara, parce que ñoom ñooy xool ndax ñii di ñëw xaj nañ ci biir dëkk bi wala xajuñu ci. Damay joxe benn exemple. Dama jékki-jékki di ñu naan Nicaragua, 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 Nicaragua. Mais bon, attends, ñun immigration am na lu ñu ci def, am na lu ñu ci xam. Gis nga Amérique dañu contrôler seen immigration. Adduna bi yëpp, Canada ci gën a contrôler son immigration, le Canada.
Gis nga Canada, boo fa nee cirib ci biir avion, ci biir aéroport bi, boo xësee ba teg sa tànk ci biti, foo yendu mën nañ laa jëli. Foo yendu ci dëkk bi mën nañ laa jëli. Yow xamoo ndax dañ ci chip lañ koy def, xamoo ci téléphone, xamoo ci fu ñu koy def, mais foo ne mën nañ laa jëli te duñ laal sa benn bagage. Mais buñ la xësee ba fiché, nga nekk ci biir fiche bi, nga jàll, ñu tamponeel la entrée, nga dugg ci biir Canada, foo fanaan dafa neex kan gouvernement canadien. Su dul loolu kan gouvernement canadien jëlee. Mais loolu nag da nga ciy comprendre que ni c'est des Américains, donc ils qui se ressemblent s'assemblent. Ñoom ñoo bokk seen tundu Amérique. Gis nga yoon bi ñuy wax Nicaragua, Amérique mooy dem ba mu neex ko mu manqué peut-être personnel wala jeunes yu liggéey. Xam nga population américain, européen dañu gaaw màgget. Donc bu ñu màggetee te duñu bëri ay doom, yenn saa yi dañuy soxla main d'œuvre. Du ñu ko def ci légalement, ci xeetu visa, naan ma maye visa tamponel la nga dem, mais dañuy def benn façon boo xam ne dañuy ubbi benn porte, nga ne yoon bii ni mu neexee, yoonu Nicaragua wala yoonu Argentine wala yoonu Brésil wala yoonu lii. Gis nga bu demee ba ñu xool ba wàññi ba xam li ñu soxla, foofa kenn dootu fa jaar. Ça, je te le dis parce que moi j'étais témoin, j'étais au Canada bi loolu di ba ma xamee, ba ma gis loolu man. Ay nit jaar Argentine di dugg, di dugg, di dugg, dañ ko ubbi sax waa Amérique di ñëw, ñu naan fii leen jaar frontière Argentine bi leen jaar dugg Canada nangam, ñu bàyyi leen bañ dugg ba Canada doyal, tëj bunt bi, kenn duggatu. Ña nekkoon ca frontière ba daanaka ay apatride la ñu doon doon, maanaam bugguñu leen a sànni fii, bugguñu leen a indi fii, mais ils étaient obligés ñu defaat rebrousser chemin, delluwaat Amérique. Te ñooñu Amérique lañ jóge woon. Donc moi je te dis que dëkk bu ci nekk xam nga li nga soxla. Xëy na peut-être Espagne wala Italie dañuy jékki-jékki soxla main d'œuvre, ñu jéem a def bàyyi nit ñi di dugg, di dugg, di dugg. Ñi ngay gis fi ñëpp ñu dem ci émigration clandestine, bëriwu ci ñoo xamante ne ba ci Nicaragua bii, man xam naa ci ñoo xamante ni bi ñu egsee, la même semaine la ñu commencé liggéey Amérique, commencé liggéey ak di taamu. Xam nga ci yow ñoo xam ni man xam nga ni xam naa leen, yow xam nga leen, Moussa. Donc des gens qui sont venus la semaine dem nañu liggéey, mais parce que dañu am njariñ, ay xale lañu, am nañu doole, te tubaab soxla na ko am doole. Donc loolu dafa am ci immigration. Donc Europe ñaare dinañ contrôler seen immigration, mais bu nit ñi di dugg ba ñu doyal, ñoom dañuy bëgg nit ñi wàññeeku, ou nga nekk ñoo xamante ne comme li tubaab di wax agneau de sacrifice, nga tombé ci benn genre contingent lay doon boo xam ne rek dafa tombé bon ci li italien yi naan girati, ci sono girati, seen xol naqari na rek, ñu boole leen ñëpp, ñeen ñëpp dellu. Mais il ne peut y avoir des lois peut-être yoo xamante ne le Sénégal daf koy signer, mu nekk ay convention pour ñu wàññi ay immigrés par force. Loolu mënu am. Mais nag su ko pays bi bëggee te Italie te Sénégal nangoo fournir document de voyage bu wane ni sénégalais bi Sénégal gii la dëkk wala nit ki Sénégal gii la dëkk, dañ leen di wàññi, Sénégal lañ leen di indi. Parce que bari na fa ca Italie ñoo xam ne man xam naa leen, bu ñu leen jàppee, consulat ya fa nekkoon te baax, du ñu fournir benn document. Boo ñëwee di laaj document, xale yi dañuy réeral seen passeport. Bu ñu leen jàppee, bu ñu ñëwee di laaj, duñ leen jox document, du ñu am. Donc du ñu xam fan lañ leen bëgg a war a sànni quoi. Xam nga li ma la wax, loolu aussi système d'immigration la. Mais bu ñu la jàppee, fekk sa passeport, sa sac, tu es sénégalais, on t'amène directement, amul problème, dañ la yóbbu, tàppel la, jël sa empreinte digitale, teg la aéroport, vol bi njëkk a ñëw nga yéeg ci ñibbi Sénégal. Waaw, donc immigration dafa xaw a complexe quoi. Bàyyi les bateaux de pêche yi nga xamante ne récemment rek ministre bi dégg naa ñu ne dafa signer ay licence de pêche yu bees. Mu doon loo xamante ne au moment où suñu géej gi ñi ngi jooy, amatuñu yaboy, amatuñu jën, amatuñu. Léegi boo buggee jën, boo demee port, kilo 2500, 3000 nga koy jëndee. Ah, ñi doon nga xamante ne ñoo nekk ci géej gi di napp, mais famille yooyu, mais ngir Yàlla ak Yonent, bu ñu gisal du jën ñuy napp, duñ nekk immigration clandestine. Ah, yow ñuy jooy égalee gu ñu, nga ñëwaat encore ñu ne signé ci nañ bateau de pêche yi ay licence yu bees. Loolu tegewul fenn, te loolu dañ ci war a wax, dañ ci war a wax. Moi j'en ai parlé hier fii nii, licence yi ñuy wax ni dañ ko signé waat, yokk ko ca licence yu bees ya, dañ ci war a wax. Ministre bi amu ci benn droit, ku ko ko sant waru ko def. Waaw, ñu jóge ci loolu encore, géej gi, boo demee ci taatu géej doo fa fekk ay jigéen, nga fa fekk ñetti jigéen ñuy jaay gerte caaf. Géej lañ fa doon jaay lakk jën, léegi géej gerte caaf lañ fay jaay.
Ak gerte xott. Gisatoo jën boo jaay, kenn dootul lakk jën. Ña doon nappi jën ya dugg ca gaal ya far soppeeku ñoom ay jën, dem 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 Europe. Dégg nga, dinaa la reetaanloo tuuti parce que dama ret seetaan Xaadim Njaay. Chaque jour su man wéetee rek jël Xaadim Njaay teg mu ni imaam naay mu jàkka ji ki doon nodda dañu yeewu dem di jëli caabi ji, ñu ne leen dem na, dem na Espagne na mbëkki na, mbëkki na. Mais parce que désespoir la yenn saa yi. Donc loolu bu amee, dañu war a xool suñu géej gi, valoriser suñu suuf si. Man li ma jàpp mooy, man damay boo duggee dëkk yu baax yee baax a baax, boo ci duggee di ngay gis agriculture ni ñu ko fonke. Fonk agriculture. Agriculture dafa baax cim réew. Ngay bay mbayum noor, mbayum nawet, mbayum dër, ba pare di bay ñax. Boo demee Europe par exemple, soow yi ngay jënd fii yëpp, nag bi duñ la ci defal nag bu xonq comme suñu nag yi ñuy rey ci màggal yeeg gàmmu yi de. Nag bu am weex ak ñuul lañ lay defal. Mooy symboliser le fromage, mooy symboliser le lait caillé, mooy symboliser nag yu weex yooyu ñoo koy symboliser. Xam nga lu tax? Parce que dañ lay won ne ñoom bu ñu jógee ci salade bi ak concombre bi ak tomate bi ak loolu, parce que boo demee si suñu dëkk yi, ay ceeb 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 nii, ñun duñu ko lekk. Li seen becco ni woon, nun du ñuy muuru, waaye ñun duñu koy lekk. Nun li ñuy faral di lekk mooy salade, di lekk ay carotte, ay nawe, ay concombre yooyu, def ci une salade bu baax bu résistant, jël thon def ci. Boobu day fekk nga am jën ba pare nga lekk, mu nekk lu consistant, nga lekk ko pare teg ci pasta. Pasta bi luñ koy defaree blé. Blé bi mooy indi farine, mooy indi leneen. Nga favoriser mbayum blé fii. Changer régime alimentaire au Sénégal yombul, mais quand même am na ñoo xam ne tey dans les maisons boo duggee dañuy faral di lekk pâte, mooy pasta. Dañuy faral di lekk pâte la nuit parce que dafa diis te mën nga ci suur. Loolu mbay moo ko indi. Boo bayee blé ba blé bi bëri, suñu président bi du dem fee ca Poutine di ko ñaan blé, du dëgg. Loolu am na nga xam ne xale yi suñu jëfee. Man fii laa gis Sénégal, sëñ Moussa, dëkk boo xam ne mun nga jóge fii dem ba Maka Koulibantang, dem ba Mali, dem ba Gambie, lan ngay romb? Ay suuf rek, ay suuf rek, ay suuf. Xam nga suuf soosu yëpp, man nu ma ko tuddee? Du tout et du rien. Parce que suuf boo xamante ne dañ ko war a exploiter, même bu ko nit yi normal bayul, parce que boo demee dans les villages, bëreetul ay nit yu bari yuy bay. Mais Moussa, xanaa dans les villages bu ñu ko mënul, gouvernement bi mën na chaque village mu def fa toolu état, toolu état nga xam ni tool ba mu fay def, état bi moo koy moom, mu embauché ay xale yoo xamante ne dañu fay dem di bay, muy gerte pour sunu Sonacos bi dekkiwaat. Sonacos mii nga xam ni amul kilo gerte dekkiwaat, ñuy jël gerte googu di ko fa yóbbu, di ko jaay à un bon prix, di ci defar dëwlin, di ci defar ràkkal pour xar yi. Xott ya xam nga nu mu demee, ndax tey mooy nekk ci. Donc gerte amul ñàkk njariñ. Dugub bii di nga si defar sunguf, di nga si defar araw, di nga si defar sànqal. Gub yi, gub yi mooy mbool yi, gub ah boo dindee ba pare gub yi, xam nga lu muy jariñ. Xatax ba amul benn njariñ, noo bokk dëkk Kajoor, amul ñàkkul benn njariñ, ñoo bokk dëkk Kajoor. Yaa ngi dégg li ma la wax? Donc jàpp naa ni Sénégal gisagul ni agriculture moom mooy defar réew, mooy mbayu noor, mbayu nawet, mbayu dër, ak fexe ba am des champs de l'État. Gis nga toolu état yooyu, buñ ko defee danañ wàññi immigration clandestine, parce que xale yi di daw, boo leen waxee ni leen ñëw leen ca tool ba, tabax fa ay appartement, néeg bu ne ñaari xale yu góor, néeg bu ne ñaari xale yu góor, jël tool boo xamante ni da mat 50 wala 100 hectares, dóor ko gerte wala nga dóor ko dugub, di ko toppatoo. Fii ki fi mën moo fi gën a mën bay. Serigne Saliou, yal na Yàlla yokku leeram, le grand cultivateur de Serigne Touba, moom man ci góor ñi te bay rek a tax mu man ko. Donc jàpp naa ni Sénégal bu ñu xooloon dans les modèles de Serigne Saliou, faut savoir que ni bay dara gënu ko. Delloo xale yi, jël suuf soo suñu ma tuddee du tout et du rien, affecté ko nit ñi, parce que koo fi laal ma suufam, bu subaa mu ni suma suufu maam la. Mais sa suufu maam te doo ko bay, doo ko jox ki maamam di ko bay.
Donc loolu ñu jël aussi ci suuf jox jigéen ñi, ñu bay bayu dër, bay bayu tamaate. Ndox yii di taxawaalu ca ginnaaw raay te kenn du ko manque, mu sonal ñu ci sunu dëkk bi, ñu dajale ko, teg ko, def ko ay bassin de rétention, di ko tibb ak hélicoptère, di ko dem di ko fa sotti ji, ñu ci mbay bayu dër, parce que ndox yi yàq la. Donc loolu jàpp naa ni buñ ko defoon, bu ci juróomi xale réussir rek, di nga gis ñëpp bëgg ko, parce que dañuy dem ba dañ may naan ay DAC, Prodac, DAC de quoi, DAC de l'argent voté et volé, ça ne sert à rien. Moi, je n'ai jamais vu un projet de Prodac wala DAC bu réussir. Man musuma teg sama bët. Man, je suis à l'Assemblée nationale depuis 6 ans et demi. Donc jàpp naa ni pour jàppale xale yi wala ñu gunge leen daal, vraiment man waxuma l'État a failli à sa mission, mais état bi jëlul vraiment à bras le corps le problème de la jeunesse au Sénégal. Mais loolu c'est normal, dañoo war a ubbi daara yi, mais y a un mais, parce que xam nga ñun dafa am ay événements yu fi jàll, mu am lu xew université, ministre bi jaar na fi. Ah, ñun ñëpp on a plaidé pour l'ouverture de l'université Cheikh Anta Diop, parce que tamit méthode boo xamante ni préparé woo ko d'avance, mënoo cee jànge. Xam nga élève bi am bac am, li muy préparé, li nekk ci xelam rek mooy dem ci amphithéâtre bi jàng. Donc mënuloo jékki-jékki rek ni ko demal ci ordinateur bi nga jàng. Mais am na dans le fond, soriwul fond fin de bul sori Mbuur gii rek, soriwul Thiès, ginnaaw Thiès boo ko rombee am na fa ay élèves yoo xamante ne ay bachelier lañ ci année bii nii. Seen dëkk, waxuma la nu ñu koy waxee ci internet, ah, waaye amuñu courant. Bien vrai que courant bi bëri na ci dëkk mu am. Donc kooku boo ko bëggee imposer jàng ak internet, te l'internet au Sénégal n'est même pas suffisant, da nga koy indil problème. Loolu pour nga def ko, il faut s'y préparer. Ñun wax nañ ko ministre bi, wax nañ ko ni ko université bi, mais ñoom aussi dañ lay jox seen raison, parce que bu fekkente ne tey amuñu benn document de référence, nee nañ xam nga fac droit yàq nañ ko, fac bee yàqu na, fac bee yàqu na, ko loo wax mu ni loolu taal nañ ko, amatul sax dara. Le bureau du directeur du COUD a été proprio dévasté, bureau bee nangam, bureau bee nangam. Donc ñun il faut ñu xool ba ñu voté leen budget bi, ñu xool nu ñu def. Ñu ngi nekk di lijjanti, di jënd ay matériels yu bees di dugal, mais xëy na année bi du ko mën. Man nag li ma jàppoon te wax ko mooy du ñu nangu ñu defal leen année blanche. Donc il faut ñu def le tout pour ñu fexe ba xale yi dem dugg ci amphi bi, jàng jàng ak les moyens de bord en attendant ñu defar, parce que ñun aussi suñu xale yépp ci jamono bii ñu nekk, suñu xale yi foofu rek lañu yaakaar pour eggale seen, parce que ñiy dem tukki ci gaal gi bari na bari goo xamante ni boo ci boolee nii xale yi dootuñu jàng université, yaa ngi leen di gën a sànk, parce que ñoom aussi seen xel du nekk ci lu dul toppandoo phénomène bi wala feebar bi di ko def, te loolu rafetul. Mais yow ku ñu xam-xam ne ñun ay doomu Ablaye Wade lañ. Parti boo xamante ne ki koy manager, xam nga nit parti dangay am manager ba pare mu nekk nit ku ñu rus. Gis nga, il ne faut pas avoir peur de ton mentor. Nit du ragal njiitam, daf koy rus. Te Ablaye Wade wax na ba ñu rus ko. Ablaye Wade nit ku ñu rus la. Xam nga damay wax toujours, nit ñi dañ ma ne way président Ablaye Wade, président ngi fii ci Dents de la Mer, ñibbiwul, demu fen. Lu xew ci parti bi xam na ko, lu ñu war a def xam na ko, lu ñu warul def xam na ko. Su ma neexoon léegi soo génnee sa vidéo bi, bu subaa mun na maa woo ni ma: est-ce que man maa la wax nga wax ne ma ne yaa ngi bërëb sànq? Parce que daf lay seetaan di seetaan keneen, il est toujours dans le net, xam na li xew. Donc kilifa googu yore gouvernement 12 ans, ñu jël doomam def ko candidat, muy le candidat, le président Karim Meïssa Wade, mu nekk suñu candidat, comme ni ma ko daan waxee rek, universel mondial, ABCD universel mondial. Moom moo koy coaché, moom moo koy coaché, mais moo ñuy coaché. Te jamono bi naqari na naqari boo xamante ne boo noyee sax nit jéem a xam ne milieu, c'est mieux que Karim soit distant, ñun ñu toog di liggéey comme ni nga xamante ne moom lañ koy defee nii ba mu ñor, ba heure am jot mu ñëw, que Karim ñëw fii mu nekk dans la pêle-mêle, ku nekk di wax. Ñun nag ku ñu xam-xam ñu ci stratégie, loolu xam nga ko. Li tax ñu téye suñu 476 000 électeurs ak li ciy yokku te yokku rek de wàññeekagul 2012 ba tey, dooy foo de waxuñu ay coalition. Nous sommes le premier parti de l'opposition en matière électorale, parce que tey ñu bari ñi fi dem Dañuy dem ak coalition, mais ñun boo xoolee ñu ci bëri bu ñuy dem, bon, amuñu sax coalition quoi, mais quand même suñu effectif électoral du wàññeeku, te li ñuy am aussi du wàññeeku. Donc moi je pense que loolu ci stratégie la bokk, parce que président Abdoulaye Wade dafa bëgg nit démocratie la, dafa mës a bëgg ñëpp bokk ay élections libres, transparentes, te loolu incha Allah ñun dinañ ci egg. Xam nga, damay déglu ci suba benn rajo de la place, ñu ni xaw ma lan kii PDS dañ ko génne ci fit bi. Non, génne xaw ma luy fit sax, mais génne wuñ ko ci def ci bokkul. Dégg naa président Doudou Wade ne leen génne wuñ ko ci daf ci bokkul de départ. Xam bala ngaa nekk di organiser wu di wax nañ dajaloo fii, nañ fexe ba am parti. Foo nga am parti. Xam nga, ñoom xam nañ bu baax li xew. Y a des gens qui n'existent que par le biais de Ousmane Sonko. Ñoom xam nañ ko. Donc lu ñu waroon def, ñoom xam nañ ni defuñu ko. Ñoom xam nañ li ñu waroon def, defuñu ko. Ce n'est pas de s'organiser en fit quoi. Fii ñëpp am fit. Bu dee boobu moo lañ doon wuti, je vais taquiner mon frère Cheikh Tidiane Dièye, mais ñun am nañ fit. Am fit rek moo waral ñuy def yi ñuy def yëpp, moo waral ñu xeex xeex ba egsi ba fii. Donc xam nañ PDS, xam nga moom am na yoo xam ne du ci bokk. Xam nga, waaw, il n'est nii mêlé ci kanam nii ca gannaaw, bokku ci rek, bokku ci. Waaw, mais nag on leur souhaite bon vent. C'est des gens de l'opposition qui se sont réunis, peut-être qui je peux dire ils ont failli à leur mission, hein, te dañ xëy na peut-être ñu bëgg a jaar foofu def benn peau neuve wala benn xaw ma lu ñuy wax ressuscitation. Et je pense que du loolu, ils ont failli à leur mission, ils n'ont ko arrêté. Waaw, sant ñëpp nag. Xam nga man dama Yàlla daf ma dimbale, ma def 5 ans de mandat à l'Assemblée nationale, am ci xeex yu bari yu ma bokk. Yàlla dimbale ma, mu révélé ma au grand public sénégalais, ñu jox ma considération bu mat. Su ma duggee ci mbooloo, yaakaar ni considération boobu am na lu ciy wàññeeku, may gis ni sénégalais yi dañuy may gën a sopp, di ma gën a bëgg, même bu fekkente ni léegi mag laa yooyu. Xam nga, jàppe naa sama bopp ancienne, parce que boo defee 5 at xeex xeexu xale, soo demee ba gis ay xale yi ndaw, comme ni ma koy waxee toujours, ñoom Abbas Fall, ay Guy Marius Sagna, ñoom Ndeye Rama, ñoom Saliou Dieng, da nga naan bon, naa leen bàyyi ñu xeex. Ay ñoom Ismaïla Diallo, boo yaa ngi fi, ñooy booy opposition yi, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa même waa Benno, ay xale yu ndaw dugg si nañ yu bees, da nga leen di may seen chance ñu liggéey. Mais man toujours damay su ma demee commission, su ma waxee ba génn, day génn ko jóg ni Maam Jaara waroo noppi del wax, parce que man loolu Yàlla moom ko bindee, nitu dëgg la. Yàlla moom maa ngi koy jéem a déemoo jéem a te loolu xëy na ci la ma Sénégalais yi ci sopp ma, bëgg ma. Ma leen di wax ne leen amul dara lu changé ci man. Man dama bëgg, Yàlla moo ma bindee man may taalibe Cheikh Abdou Lahad, mësuma xëccoo dara. Lu ma waay gën a bëgg ma bokk ak moom, lu ma waay gën. Loolu moom dafa war a leer, ngeen dégge ko ni ma leen ko waxe. Mësuma xëccoo dara, Yàlla dimbali na ma, moo tax lu ma waay gën a bëgg ma bakkook moom. Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax, du ma soppeeku, du ma changer, fa ma nekkoon laa nekk. Je suis la même Mame Diarra Fam. Sénégalais yi fonk ma ci noonu, bëgg ma ci noonu, di ma teral ci noonu. Moussa, barke Cheikh Abdou Lahad, bu ma la waxoon sama bureau bi li fiy dugg ci ay sac naan ma mère solal mbubb mii, ni suuf la toll. Lii ñaw ay yére di ma ko yónnee ci réew mii, ci ay xeeti tailleur ki ñeneen, ni suuf la toll, te duma leen sax xam. Di nuyu bu baax nag ci sa émission bi te bëgg nga jàllale ko. Jinne jinne lu goo gis ci assemblée bi ñu naan Mame Diarra musóor ga mu def, sama doom ju ñuy wax Amisi marché HLM moo ma koy musóor. Musuma defal nit, parce que député sax du def publicité, mais daf ma jàpp ba nga xamante ne fu ma toll danaan ma yaay looy foo war a musóoroo maa lay musóor. Dama bëgg changer di def ay mël, di def ay muuru de, mais dafay bëgg loolu. Nit ñi xam nañ ko ci man, sama étiquette la. Donc sénégalais yi mënuma leen fay. Di leen wax ne man li ma xam mooy jàmm, li ma xam mooy salaam, li ma xam mooy jubóole, li ma xam mooy juboo. Dama bëgg un Sénégal uni, Man mooy sama préoccupation. Waaw, ñu jëm ci ay élections 2023 ci janvier bi, incha Allah. May ñaan Yàlla candidat bi ma am, muy candidat le président Karim Meïssa Wade, jël élection yi, gagné ko au premier tour ci barke Cheikh Abdoulaye. Waaye di ñaan tamit le président Macky Sall, comme ni ma koy waxee toujours au salon, il a eu la grandeur de faire ce qu'aucun président du Sénégal n'a jamais fait. Président Sénégal bu ne dégg nga fi mu ñëw ba ci bàyyam Abdoulaye Wade, dafa génn jox ko loxo, mu jox ko kayit, ni ko kayit yaa ngi nii, maa ngi toog à ta disposition, wax ma lu manqué wala lu réer wala lu xew. Waaye am na chance su moom ab moom Macky Sall nekk candidat te du jox kenn lenge yi ñu naan ko muñal. Loolu nag na ko boole ak yaatal dënnam, yaatal xolam, yaatal xelam ba baal ñépp. Président Macky Sall, président Macky Sall rek moo mën a yaatal, na baal ñépp, yaatal làng gi, defal la ko Ablaye Wade defaloon, permettre à tout le monde de participer, ñépp participer, gagné. Loolu man dama naan man mënuma koo wax li ma dégg sax ñu koy ñurum ñurumee bala ñu ma cee boole, mais loolu jar na toog ba nu man ko ba ñépp mën a bokk, ndax jàmmi Sénégal, jàmmi Sénégal jar na ko. Te président Macky Sall nag, mën nga koo sori di ko xas, mën ngaa bañ a ànd ak moom di ko xas, mën na laa def loolu naqari nga xas ko, waaye nag jàpp naa ni léppam génnul réew mi, ndeyam, baayam, am njàngam ak lépp. Donc li ñuy dund ci Sénégal gii, président Macky Sall xam na ko. Lii teraanga ci Sénégal gii, président, diggante maanaam terlente diggante nit ak nit, l'humanisme, président Macky Sall xam na ko. Xam na xiif, président Macky Sall ñam na xiif, ñam na rafle, ñam na dëkk ci luyaas ba moom kër gi gën a kawe ci dëkk bi. War naa mën a xam nit ku jaaxle, war naa mën a xam nit ku am naqar, war naa mën a xam nit ku tollu diggante, war naa mën a xam ku ñu baal. Ñu koy wax ne ko réew mii am na fi lu kenn dootul am. Dina bokk ci élection yi te du ci bokk ndax day taxaw di surveiller. Kon na permettre à tout un chacun mu bokk ci élection yi. Je vous remercie.